مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Wasalaatu wasalaam ala asrafi al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Dégguma pay gi de. Dégguma bu baax de. Yéen mbokk jullit yi, yéen waa Sénégal, yéen ñi nga xam ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaral na leen ak nun, noo ngi yëkkati nuyoo bu tedd ci turu Rassemblement des Sénégalais contre l'islamophobie, te imam Ahmad Dame Ndiaye jiite ko, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Cant googu nag ñoo ngi koy tàmbalee ci mboolem xalif généraux yi nekk ci biir Sénégal, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom yëkkati na kàddoom, wane naqar wu mu am ci caay-caay gi nga xam ni ñoo ngi ko jëme ci sangub mbindeef yi. Rassemblement des Sénégalais contre l'islamophobie ñoo ngi sant di gërëm mbooleem njiiti association yi nga xam ni ak kuréel banqaas yi nga xam ni ñoom ñoo taxawal jotaay bii. Waaye ñoo ngi sant di gërëm mbooleem jullit yépp, ñi teew ak ñi yéene woon a teew. Ñoo ngi sant itam képp koo xam ni sa xalaat wala sa alal wala sa yéene tabbi na ci jotaay bii, ndax nit lu mu jaay moomatu ko. Te inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna. Ñun jaay nañu suñu bakkan, jaay suñu alal Yàlla, kon lenn lu ci nekk Yàlla mooy ki ko moom. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet boobu. Waaye itam ñoo ngi sant mbooleem comité bi nga xam ni ñoom ñoo taxawu lii ak seen mbooleem coordinateur yi ak mbooloo yi nga xam ni ñoom lañ ko àndal. Di sant yi tamit góor, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, waaye tamit di sant ndaw ñi. Ñoo ngi sant yi tamit la presse de manière générale, muy la presse écrite, muy télévision yi fi teew di ko def direct, muy réseaux sociaux yi, muy rajo yi. Kenn ku ci nekk taxawaay bi nga ci taxaw gis nañ ko, Yàlla na la ci Yàlla fay. Bàyyiwuñu kenn. Cant gi ak ngërëm li daj na mbooleem ku teew ak ku teewul. Yàlla nanu Yàlla boole ndimbal.
Ndimbal lu jëm ci bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na nu Yàlla boole ndimbal, ndimbal lu jëm ci jàpp ndalal ñu topp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na nu Yàlla boole ndimbal, ndimbal lu jëm ci roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax loolu rek mooy li ñuy dimbali. Su ko defee, mbokk yi, ñuy laaj ndaje mii, ana lan moo ko wundu? Ndaje mii, ana lan moo ko wundu? Ak tooñ moo ko wundu, ak tooñ. Dafa am ñu tooñ, am ñu ñu tooñ. Dafa am ñu tooñ, am ñu ñu tooñ. Waaye ndax tooñ gi bett na leen? Ma ni damay laaj, ndax tooñ gi bett na leen? Ma ni ndax tooñ gi ñu ñu tooñ bett na leen? Tooñ gi tàmbaliwul tey, waaye tooñ gi du yem tey. Borom bi moo ñu xamal ni ñoom duñu denc di ñu xeex. Ñoom duñu denc di ñu xeex. Ba bu fekkee mën nañ ko, waliyaasu billahi, ñu génn ci diine. Kon loolu moom mooy li nga xam ni mooy li am. Kon ginnaaw lii njëkkul tey te du mujj tey, jotaay bii bu ñu ko daal di daje nii rek, yaakaar ni jeex na. Taxawaay bi rafet na lool, waaye nañu xam ni toll nañ ci jamono joo xam ni ñaari kuréel ñoo taxaw, kenn ku ci nekk di réclamer say valeur, muy xisbullahi ak xisbu seytaan. Ana ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ana ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni ci dëgg, jox ko ak dëgg. Wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran. Kon loolu mu ñu andil, nañu xam ni taxawaay war na ci nii ñu boole suñu kaddu, boole suñuy jëmm, boole suñuy pexe, boole suñu alal ci taxaw ba li yonent bi andi woon ñu sàmm ko ba ba ñu koy fekki. Te réew mii ñu toll, dégg naa fi, xaw ma ndax sëñ Maxtaar Kebe mi ngi fi ba léegi. Sëñ Maxtaar, ñoo ngi ñaan, ñoo ngi ñaan bëgg a gise ak le khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Ñoo ngi koy sàkku ci yow, di ko sàkku ci sëñ Ahmada mi teew itam. Ngir li ko waral mooy dañoo dégg daaw ci cérémonie officielle bu gàmmu Tiwaawan mu tudd teg loxoom ci ay mbir yu am ci biir réew mi. Ren ji tamit feddaliwaat na ko. Bokk na ci luñ tudd léegi muy borom ñaari tur yi. Waaye mbokk yi, muy mbirum góor jigéen ñi, gis ngeen document bii ma génne nii. Dama yàgg. Gis ngeen document bii ma génne nii, mooy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre 2016 ba 2026. Kon xam leen ni yéen ci seen tur ak turu kilifa gi nga xam ni moo wax ci turu kilifay diine yi la ñu nar a yewenal mbirum góor jigéen ñi ci biir Sénégal ci turu sénégalais yi. Est-ce que da ngeen ko nangu loolu? Est-ce que da ngeen ko nangu loolu? Kon na askan wi ni déet pour dimbali suñuy kilifa ñu mën a wax baa ci bitim réew ñu leen ñun nanguwuñu tey, nanguwuñu tey. Waxuma nous ne sommes pas prêts, nous ne serons jamais prêts pour légaliser l'homosexualité au Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.